أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أهمية الشيخ احضري لنا بهذا المخبر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، تأتي لنا بالظفر، بالظفر على الظفر. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp, ñu ngi leen di ziyaara te di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci suivre bi ak ci gëstu yi ngeen di def ci fànn bi nga xam ne moom mooy ilmu raml. Ñu ngi leen ci ndokkeel, macha Allah, di àndaat ak yéen ci seen li ngeen xamante ni moom mooy durus ilmu raml, incha Allah. Léegi darsu bële na le passé, yaakaar naa ñu ngi tolloon ci shakl bi nga xam ne moom mooy shakl jawdala. Shakl jawdala nekk shakl boo xamante ni shakl bu am am solo la ci li nga xamante ni moom mooy ate ilmu raml. Yaakaar naa dars bi passé waxoon nañ ni shakl bi góor la, waxoon nañ tamit sifaat yi nga xamante ni moom la amee. Li ñu waxul rek moom mooy biddiwam, te biddiwam dafa fonctionné wul. Maanaam biddiw bi du question que da nga naan shakl bi ñu bëri loolu leen di rey. Ci biir loolu dinaa ci def benn entre parenthèse bu ndaw, ma am lu ma leeral. Mooy léegi ci wàllu ñu bëri dañ may woo dama laaj ba xam ay mën nga ilmu nujum, ay sooy génne tabaa yi da ngay moyen par quatre ak yooyu, loolu amatul. Entre parenthèse, ah, ñu teg ilmu ramlu bi tuuti, ma leeral ko. Par exemple ki nga xamante ni Az-Zawhari noonu la tudd, ñu ni léegi dañoo bëgg a génne ban tabiam la bokk. Ñun la léegi da ngay moyen par quatre. Soo adadee Az-Zawhari lim la jox, da ngay moyen par quatre. Léegi soo dee moyen par quatre, bu di moyen par quatre ba mu des, su desee quatre suuf la, bu desee trois kii la. Loolu wérul. Ngeen baal ma nag ci façon waxin bi ma koy waxe, waaye loolu arab yi ñoom ñoo ko daan def. C'est parce que da leen day fonctionner ci ñoom, ndax arab maanaam amul moom lépp lu muy def rek def ciy def kunya. Maanaam par exemple Muhammad ibn Abdillah dañ koy utal tur, turam ba bu xësee ba demaat ba mu màgg day amaat beneen tur, dañ koy wax beneen tur dàkkantalee ko doomam, wala ñu jël turu doomam dàkkantalee ko. Beneen bi ci topp mooy loolu dafay faussé lu bari. Par exemple man mën naa tudd Az-Zawhari, fekk Zawhari ji daf maa dab, sama tur xaqiiqa du loolu. Beneen bi ci amaat tamit mooy mën naa juumaat ci façon bindin bi, ndax par exemple Az-Zawhari mën naa koy bind, kenn ñëw bind ak Jawhari, wala mu bindee ko neneen nu dul noonu. Booba kon daan na fonctionné, waaye jamono tey jii wóoratul. Loolu soo ko bëggee génne carrément, dafa am benn façon xam-xam bu ñuy wax ilmul xuruf fi ilmi tabaai. Déggul baax li wala wax ilmul xuruf fi ilmi tabaai, maanaam xaraf yi tudd ki tudd Mboodu wala Paate wala Demba wala Sekk, gis nga xaraf yooyu noonu jàpp turam, dafa am nu ñuy génnee ci biir xaraf yooya noona seeni tur, ndax xaraf bu ci nekk am na fu mu bokk. Par exemple alif ba ba am na fu ñu bokk, yeneen taa ba sayin am na fu ñu bokk. Booy xool ci ñuy jàng ilmul asrar te mën ko dëgg, yooyu noonu dafa am nuñ ko séddalee: abjad, hawzax, taykal, mansa. Yooyu noonu ay façon tëggin la yoo xam ni dañ ciy génne yi bokk naari yu, génnee ci yi bokk turaabi yu, génnee ci yi bokk hawa yi, génnee ci yi bokk fan naar yi. Loonu ci yoon boobu moo gën a wér te moo gën a dal xel ka ngay jël rek di calculer di moyen par quatre, di moyen par quatre, moyen goo xamante ni yow amaana na nga bindee tur bi du noonu, wala deuxièmement ka ngay jël turam di ko moyen, amaana moom tuddeewul noonu. Loola dafay indi yeneen jafe-jafe. Lii ma leen wax nii nag, ku ci bëgg ay sënët, maanaam ku ci bëgg ay leeral, bëri na ay téere lasraar yu ma la mën a tegtal yoo xam ni soo fa demee di nga ni jàkk bët li may wax. Waaye amaana bu ilmu raml àggee, amaana ñu dugal ko, insha Allahu rabbi, ndax sunu seen bi jàngale lasraar rek moom moo ñu ci tax a jóg. Lasraar bi incha Allah dañ ci am mbébétu képp kuy wërati lasraar rek, boo tàppee situ Cheikh Bara Az-Zawhari, amaana nga daje ca la Cheikh Bara tollool ci xam-xam. Léegi shakli bi ñu ñëwaat duggaat ci li nga xamante ni moom mooy dars bi. Shakli bi shakli jawda la, am na biddiw. Shakli bi biddiwam niñ koy woowee këw sëj, ay këw sëj ak yooyu noonu ay dàkkantal la. Mais shakli bi biddiwam yenn saay dafay taxawee fii.
Biddiwam di fonctionner. Am foo xamante ni bu fa taxawee biddiwam dootul fonctionner, biddiwu leen leneen mooy fonctionner. Xam-xam bi dafa yaatu moo tax, waaye loolu après dinañ ci ñëw. Mais ala kulli xaal rek ngeen xam ni chaque la baa nga noonu, joxe nañ sifaat yi, joxe nañ melo yi, joxe nañ aaya yi nga xamante ni moom bu dee nit ki moom la, yooya aaya lañ koy ñaanale. Ci biir loolu dafa am bu fekkee borom ki ñuy defal listixaar, maanaam par exemple moom biddiwam chakli bii la tombel, dafa am ci benn ci yenn façon ñaanat yi yuñ koy ñaanalee. Par exemple am na ñoo xamante ni wàllu weñ rek moom moo leen di jàpp, foofa rek ngay dem ba mën leen a jàpp. Am na ci ñoo xamante ni wàllu luy law rek, comme lu demee ni ki laket leget wala mbir yi nga xamante ni dafay law, yooya rek ci nga leen mën a jàppee. Am na ñoo xamante ni wàllu suuf rek fa nga leen mën a jàppee. C'est parce que biddiw yi ak tabaa yi aussi en même temps rawxaan yi ñoom ñooy tax loolu la. Léegi nag ñu wéy ci loolu lépp te ñëw ci atte ramlu bi. Léegi soo doon atte tey, yow mi may seetaan, boo dee darbu tey ngay seetal kenn ba première kër nga darbu rek, sakli bi ñëw taxaw ci première kër, maanaam bu taxawee ci première, lii mooy un. Su taxawee ci première, xamal ni waa ji mu ngi seetlu mbiri boppam. Xamal ni tamit incha allahu rabbi année booba aneem lay doon. Xamal ni tamit incha allah dina ubbeeku, maanaam mu ngi woon ci ay jafe-jafe wala li tax mu ñëw ci yow. Xamal ni instant bi ay mbiram doon na dox, waaye dafa jékki-jékki biddiwam fayoon ba tolloon ci war a tàkkaat. Léegi nag foofu amaat beneen problème, mooy bu dee chakli bi dafa taxaw ci première di wax loolu lépp, léegi waa ji lan moo ko yëkkatiku? Jafe-jafe wàllu alal la, wala boog dafa commencé xuloo, wala boog dundam moom moo naqari, wala dañ koo liggéey, wala lan la? Waaye daal en tout cas bu bii taxawee ci première moom, da nga xam ne waa ji mbiri boppam moo ko yëkkati, mbiru këram, mbiru addunaam, loola moom moo ko yëkkati. Waaye it na nga xam ni bu nekkee ci ay jafe-jafe itam, année boobu incha allahu rabbi Yàlla mën na ko cee taal. Ci biir chakli bii bu taxawee fii rek saraxam dafay feeñ. Sarax bi bii dinaa leen ko mën a dimbalee su taxawee fii, waaye tamit bu ma leen waxee sarax bi doo am day am jafe-jafe. C'est parce que sarax bi fii li koy accompagner mooy beneen bi taxaw fii. Beneen bi taxaw fii laa xamul lan la di. Te aussi tamit bu taxawee fii xamaatuma ba xam day ñëwaat taxawaat ci neuvième kër wala yooyu. Maanaam ramlu wi daal lu ko àtte moom dafa laaj xam-xam bu dafa laaj nga xam kër yëpp bu ci nekk lan lay wax. Mais daal xam naa ne bu taxawee fii, bu dee waa ji mbiri àddunaam moo ko yëkkati, maanaam àddunaam moom mu bëri lool jafe-jafe, kooku moom gure yi dafay taxaw. C'est parce que lu ci ëpp en général, waaye nag lii rek tamit doy, lu ci ëpp en général wàllu rawxaanam moom moo ko sonal. Maanaam biddiwam baax na, moom ci boppam ku war a jakk àdduna la, waaye dafa amee problème mu rawxaan bu koy yàqal. Waaye lam koy yàqal nag laa la mënul wax, ndax xaw ma lan moo taxawaat toppaat ci seet bi. Waaye daal en tout cas bu taxawee fii mbiri àddunaam moom moo ko yëkkati, moo xam lu mu ci doon. Te aussi tamit année boobu dana baax ci moom. Su fekkente ni dafa ñëw ba ci fii nii mu daal di taxaw bayt lan bii nii moom mooy lan? Baytul maali wal kasb. Su ñëwee ba ci bay buntu kër bi muy fàggoo alal mu taxaw fi, na nga xam ni waa ji day am alal, waaye alalam lu ci ëpp day yàqu rek. Maanaam mooy ñooñu nga xam ni ñaare lu ñu dugg rek dafay am jafe-jafe. Suñu investir ci dara, affaire ba du àgg, lu ñu waaj pour def ko du am day am problème. Mooy genre nit ñooñu. Aussi tamit buñ dee dox dara dafay jafe. Bu dee wàllu sëy day jafe ci ñoom. Su fekkente ni am nañu soxna ba pare, seen wàllu doom dafay bëri jafe-jafe. C'est parce que dañoo amee problème rawaxaan. Te aussi tamit biddiwam dafa nax. Maanaam fii bu fi taxawee, fii nii bu fi taxawee biddiw bi daan nax. Léegi nag ça dépend ci bi taxaw fii ban la. Par exemple bu dee bii dafa taxaw fii ba pare axyaan taxaw fii, axyaan moom mooy benn ñaar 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 yi bu ñu dajee correspondant ñoom ñaar ñu jàkkaarloo nii, na nga xam ne waa ji day am alal bu baax a baax a baax, macha allah, nitu wërsëg la de, waaye moom lu ñëw rek dafay yàqu. Te beneen bi ci topp alal ji du toog ci loxoom, lu mu am day naan fër dem. Léegi dans ce moment lan mooy saafaraam? Fii nii nag la ñaan di amee njëriñ. Léegi nag dangay xool fii boo doon ñaanal waa ji pour loolu mën a deñ, nga xool xam ni axyaan xaarij moom moo taxaw ci kanam, bii tamit xaarij moo taxaw ci kanam. Kon waa ji moom dara mënul toog ci ay loxoom, lu mu am dafay deñ. Dans ce moment pour ma dimbali la, boo ko doon ñaanal tey bu ginnaaw boo génnee sarax bi ba pare, man maa leen ko dimbalee ndax loxoom bënn bari na ñum sonal lool. Dans ce moment bindal bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasha.
Aaya boobu ngay bind. Aaya boobu danga koy bind 199 fois. 199 fois nga koy bind. Boo paree nga xaaj ko ci trois parties. Soo ko xaajee ci trois parties, soo paree benn partie bi daf koy sangoo, beneen bi daf koy boole ak daakaande, da koy boole ak daakaane ak këyitu xaalis, mu ciy raxas ay loxom saa buy tëdd. Beneen bi ci topp da koy boolewaat ak xaalis, ak xaalis mu koy diwoo, mu koy diwoo. Xaalis boobu mu ca def ay pees yu bari lay doon, mu koy saraxe pees ya, daf koy saraxe. Incha allahu rabbi Yàlla dina ko dimbali ci booba jàngoro. Léegi nag saraxam bi mu nga xamante nii moom moo war a saafara ay mbiram, mu ngi noonu, bari na, dégg nga, ngeen baal ma, dama bari wax trop. Léegi kon bu taxawee fii nii loolu lay wax. Su dee nag dafa taxaw ci troisième kër bi bii, su taxawee ci troisième kër bi daf lay wane ni baytul ixwa, daf lay wax ni kii dafa bëri ay mbokk, ay mbokk yoo xamante ni nii dañ koo een, maanaam dañuy ñëw ci moom ba sachatul wajhi, suñ jàkkaarloo ak ñoom dañ koy reetaan di kaf ak moom di ree, waaye buñ ko wanee ginnaaw wax ci moom safaan. Te bëri na problème yu muy am ci wàllu mbokkam lay jóge, maanaam problème mu kër geeg problème wàllu liggéeyam ak yëpp waa mbokkam ñoom ñoo koy sos. Léegi nag boo bëggoon xam tey jii ci mbokkam yi ci ban point lañ koy sonalee, ba xam dañ koy liggéey wala dañuy wax ci moom wàllu kàddu yu bon, da ngay xool bii ban moo taxaw fii. Looloo tax ma ni leen ramlu bi moom mooy atte ramlu, ramlu moom mooy atte ramlu. Da ngay xool bii ban moo fi taxaw. Par exemple su doon fii inkis moom moo fi taxaw, baytu inkis mooy 2 2 2 1, moom moo taxaw jàkkaarloo ak bii, waa ji tey mu dee. Waa ji dafa am ay mbokk yu soxor yoo xamante ni nii bëri wuñ nag, waaye dañuy def ci moom def-def yu garaaw, te aussi tamit dañuy kar alalam, dañ koy booleeg ay nit sax ñu koy yàqal. Ça dépend. Temps bi jeex na, kon loolu lañ ciy wax léegi. Mais est-ce que duñ ko àggale ba ñeenti jeex? Léegi bu fekkente ni nag taxaw na ci ñeenteelu kër bi nga xam ni moom mooy baytu lan, baytu al aba. Bu fekkente ni daa taxaw ci këru baay yi, da ngay xam ni waa ji ci boppam moom mu ngi amee feebar bu garaaw. Aussi tamit kër bi ma fàttali leen koo wax, bu dee daf cee taxaw ba tey dafay firi feebar, feebar boo xamante ni pour mu wér dafay jafe. Waa ji pour mu wér waaye baax garaaw. Léegi bu taxawee ci ñeenteelu kër, ñeenteelu kër bi dafay xam ni moom kazalika tamit dafa amee feebar, waaye feebar yi kilifa yi dañ ciy sonn. Aussi tamit feebar boobu du feebar wàllu yaram, mais feebaru wàllu ruux la ak feebaru wàllu wërsëg. Par exemple li mu war a sonn ci ay baayam, li nga xamante ni moom moo koy metti ci wàllu xol. Dafa am ci ñaari façon feebar, feebaru xol ak feebaru yaram. Bii feebaru xol la, c'est parce que la mu war a teral ci baay du ko teral, dafay amee naqaru xol. Deuxièmement dañ koy buntu xataal. Troisièmement su fekkente ni fii beneen kër dafee taxaw, comme lu demee ni ki saklu bayaat mooy 2 2 1 2, bu dee dafa taxaw fii da nga xam ni waa ji ay kilifaam ñoom dañ koo en trop, dañ koy buntu xataal ci kër gi. Léegi comme que ñeenti yi firil naa leen ko, indil naa leen ci ay leeral, waaye nag bu mu ci doon tamit cas bi am na solution, am na ñaan guñ ci war a def. Waaw, xëy na bu fekkente ni lii jeex na incha allah ñu indiwaat leneen, mais Yàlla bari na sutura. Ngeen xam ni daal kon ñeenti kër yi nu chakli bi tuddati, chakli jawdala bi ci bii bu taxawee fii lii lay wax, bu taxawee fii li ma ci waxoon lay wax, lii noonu la ba keroog muy jeex. Kon comme que temps bi jeex na, mën nañoo yemani fii, bu beneen yoonee incha allah ñu jëlaat yii ba keroog incha allah rabbi affaire bi jeex. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Cheikh Bara Az-Zawhari, maa ngi leen di ziyaara, di leen sàkku seen abonné ak seeni commentaire ak seeni j'aime, ngeen di partager bu baax incha allahu rabbi ñu dimbalante. Maa ngi baale xaq bu fekkente ni am na lenn lu ma def lu ma warul def wala yu demee noonu. Ku ci am looy laaj mën nga ñu ko bindal ci commentaire yi, man ku ma gis sa réponse dinaa la tontu. Waaye bëri na ñoo xamante ni dañ lay woon naan la tontu woo ma ba léegi, fekk yoo boo waxee lu jar tontu rek man dinaa la tontu. Soo dugalee tam lu mu dee dee dinaa zem li nga def incha allahu rabbi, ndax man ak yéen ñoom ñoo ko bokk. Ñu ngi jéggalu bu baax, di sant ak di gërëm ñëpp incha allahu rabbi, di leen wax Cheikh Bara la Az-Zawhari, lépp lu nit bëgg ci ñun incha allahu rabbi boo ñu woowee rek disponible nañ. Suñu numéro moom mooy 70 952 83 24, Ci loo ñu woo, incha Allahu rabbi, ci wàllu ñaan disponible nañ, waaye tam ay wàllu échangeanteeg dugalanteeg yooyu, man awma jot boobu. Ci suma liggéey laa nekk, suma paree maa ngi jàngale. Kuy bëgg a jàngit, soo ñu ñëwee Dakar, cité Gàddaay, incha Allahu rabbi daa nga ñu fi fekk. Kuy bëgg ci ñun dara itam, boo ñu woowee ci numéro, dañuy envoyé livreur. Ku ñu woo daal, incha Allahu rabbi, loo bëgg mën nañ la ko defal. Bu dee da ngay seetlu, boo ñu woowee daañu la seetal. Suñ la dee ñaanal, mën nañ la ko envoyé ak yu demee noonu, incha Allahu rabbi. Maa ngi jéggalu bu baax. Cheikh Bara la Azawhari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.